2 waxtu jot na ci télévision Futurs Médias, ñu dellu di rafetlu ànd bi ak kóolute gi. Xibaaru digg bëccëg gi ci la ñuy yegsi. La ca gën a fës, seytaane soriwul woon tey Ouest Foire, bakkan moo fa rot, ñaari nit ñoo fa doon xeex, ay mag ak raq lañu, kenn ki kon jël bakkanu moroom ma. Accident ba woon ca Kaffrine te lépp 23 nit ñàkk ca seen bakkan. Borom camion ba daan nañ ko 2 ati kaso yu muy tëdd, borom bus bi benn ati kaso. Ku ci nekk ci ñoom ñaar nangu nañu sa permis diiru pa 3 at. Chauffeur si wax nañu kon ci lu ni mel. Leneen ci wàllu xibaar, am taax fële kon ca boori rond point Liberté 6, ñu ni ma ngay tëkkoo daanu ba tax daal ña fa nekkoon daal nañu leen di évacuer. La ko waral napp ab conduit boo xamante ni mi ngi bokk ci kërug ndox gi, moom moo toj ca suuf ba daal di nar a jur kon jëya. Goodluck Jonathan moom nee na njàqare la am, njiital Nigéria tiit ci kon situation ba ca Mali, waaye te tëkku yi nga xamante ni njiital Gambie mi ngi koy tëkku faat ay prisonniers yoo nga xamante ni tëj nañu leen seen giir dundu. Àdduna ci saafara soo xamante ni namm nañu caa taxaw. Wàllu tàggat yaram dinañu ci dikkee ci kanam tuuti ni tuut ñu yaatal loola lépp. Mbokk yi kon di leen gërëm di leen sant ci ànd bi ak télévision Futurs Médias. Ni ñu leen ko waxee, bakkan rot kon fii ci Ouest Foire, ñaar lañu nag ay mag ak rakk, kon ñoom daal ñoo doon xeex ba kenn ki daal di jël kon bakkanu moroom ma. Mu di kon mbir mu doy waar moo xamante ni xëy na waa koñ booba daal di koy dund. Dinañu ci dikkaat ci wàllu image ci suñu yeneen i jokko. Accident ba woon ca Kaffrine, chauffeuru camion bi ak kon borom bis bi ku ci nekk ci seen kaw, tribunal bu Kaolack daal nay dal kon ca sa kaw. Borom camion bi nee nañ ko na dem tëdd 2 ati kaso yu mat sëkk, boole ci nangu permis kon diirub 3 at. Borom bis bi benn atu kaso lay tëdd, moom it permis ñu teekoo 3 at. Chauffeur si nag joxe nañu ci seen xalaat, ñenn ñi gis nañu ni d'accord nañu ci daan gu ni mel, ndax daal dana tax ñeneen ñi bàyyi xel ci li nga xamante ni moom la ñuy def ci tali bi. Am ñoo xamante ni gis nañu ni xaw naa diis. Chérif Diamar Dieng.
Camion moom fekk si, dama fekk si bu baax. Waaw, daw naa ko ba moytu naa ko, fekk si na ma.
Kii mooy Cheikh Oumar Wane di chauffeur bi doon dawal bus bi daje woon ak camion bi. La ca faatu woon ci ay nit seen ab lim toll ci 23 ak ñu bari ñu ci am ay gaañu gaañu. Moom mi nag dafa mës a jàpp ni lu jiit njaag borom camion bi moom mooy njaag, wante tribunalu Kaolack teg na leen ay daan ñoom ñaar ñëpp. Moom chauffeur bi tëj nañ ko benn atu kaso, dina toog tamit 3 at yoo xamante ni du dawal ndax doon nangu permis. Chauffeuru camion bi moom 2 at lañ ko tëj ak 3 at yoo xamante ni moom it dañuy nangu permis du mën a dawal. Muy ay daan yoo xamante ni chauffeur yi am na nun ko gisee.
Pour man daan bi dafa xaw a diis trop si ñoom, mënoon nañ ko wàññi daal, ndax boo nekkee chauffeur mu doon sa liggéey, nga yor ko mu war nga war si mën yor sa njaboot ak yeneen, ñu daan la 2 ans yoo xam ne doo liggéey, nangu sa pendant 3 ans, loolu metti na lool.
Loolu dina tax chauffeur yi wàññi, waaw. Mais man nag am na leneen lu ma gis lu bokkul ak loolu, parce que léegi fi mu nekk nii permis yi niñ koy amee dafa xaw a doy waar.
Daan yii nag tribunalu Kaolack teg ay daan ñaari chauffeur yooyu, seeni naataangooy chauffeur yi nekk fii ci Ndakaaru tiital na leen, ñoom nee nañ dina tax ñu xoolaat ni ni dawalee.
Moom kañ dinañ jéem a xam suñu bopp moom. Ah waaw, pour maanaam defaraat ndawalin mi rek mu gën a rafet.
Mun na leen jox leçon, ndax bu fekkee sa liggéey la, ñu daan la 2 ans yoo xam ne doo liggéey ak sa permis 3 ans, donc bu si gars yi dee bàyyi xel beneen chauffeur mun na tax gars yi xaw a dellu ginnaaw daal ci accident yu bari.
Am na ñoo xam ne tamit ànduñ ci daan yi, jàpp ni li am ndogalu yàlla la.
Nit dee na, mais loolu constat la, dañu koy constat parce que assurance a koy fay, dañu koy constat. Bu si nit damee dañ assurance ngi bu si nit dee, waaw, war nañu laa tëj, mais nag si yoon dañu koy jaaral si yoon quoi. Du ñu tey liggéey nag parce que noonu si la ñuy suturloo quoi, du ñu tey liggéey.
Booy yi nu leen neex la ñuy dawalee, dégg nga, lu leen neex la ñuy dawalee, waaw. Mais su fekkente ne wóor na la ni yow soo dawalee lu dul noonu ñu jël sa permis, mu wóor la ne yow lii mooy sa métier te nangu nañ sa permis, dootoo am beneen métier, ñu tëj la kaso, di nga xool ni ngay dawalee.
Di fàttali ni musiba bi mi ngi am 7 fan ci weeru août bi 3 heures du matin jotee ci yoonu Kaffrine bi, rawatina ci dëkk bi naan Pété. 23 nit faatu ci ak ñu am ay gaañu gaañu ñu bari, ñu ci ëpp nag ña nga dëkk ca diwaanu Tambacounda, seeni mbokk nekk ci ay naqar. Daan yi nag ñu bari dinañ jàpp ni leçon la ci chauffeur yi ngir bu ñu dawalati ñu bàyyi xel ci doomu aadama yi ni yàpp.
Chérif Dia, leneen ci wàllu xibaar fii moom musiba la ñu fay bañ moo waral immeuble ba nga xamante ni moo nekkee ci booru deuxième rond point ba nekk fële ca Liberté 6, ña fa nekkoon ñu daal di toxal kon seeni matériel di xaar génn kër ga, ndax jàpp nañu ni kon dañu koy évacuer, kaaraange amatu fa. Préfecture bu Ndakaaru ak protection civile ñoom nag ñoo teewee loola lépp, ndax moom taax moomo benn conduit boo xamante ni am ndox moo fay jaar, waaye SDE moom ko kon moom moo toj daal ba waral bu ñu moytuwul rek dana daanu ndax ma ngay dënglu xaat. Adjointe au préfet bu Ndakaaru Seynabou Niang Sy indi ci ay leeral ci micro Nafissatou Silla, Demba Ndaw ak Medoune Diouf.
Tey ñu ngi fi Sacré-Cœur, fi ñuy wax rond-point JVC, am benn bâtiment boo xam ne dañ ko tabax ci kaw conduite d'eau SDE. Donc conduite bi moo toj, bâtiment bi commencé di affaissé wu. Donc kër yi contigu aussi, immeuble bi déjà dafa présenter ay fissures très profondes, poteaux yi commencé na céder. Donc structure porteuse du bâtiment yëpp dañu affecté en ce moment, ce qui fait que l'urgence mooy ñu évacuer immédiatement les lieux, maanaam képp ku nekk ci bâtiment bi nga jóge fi. Mais may préciser aussi que mesure d'évacuation bi dafay concerner aussi les alentours du bâtiment, donc ñi nekk à l'intérieur et ñi nekk à l'extérieur yëpp lay concerner. Donc on va dégager un périmètre de sécurité pour que kenn bañ a jege ci bâtiment bi. Actuellement, d'après lu ñu gis de façon rapide, lu commission bi constaté mooy bâtiment bi ñu tabax ci kawam la concerné, mais ñaari bâtiment contigu, ça veut dire ñaari bâtiment yi nekk ci wàll ñaari wet yëpp dañu concerné. Am na ay fissures yu profondes, am na sax ay parties yoo xam ne détaché wu na déjà, te mu ngi continuer. Plus ñu ngi fiy nekk, plus ñu ngi sentir ne que bâtiment bi mu ngi craqué.
Muy taax moo xamante ni ma nga nekkee kon fecc rond point JVC. Leneen ci wàllu xibaar soxal kon njiital Nigéria li fi gane si moom Goodluck Jonathan daal di wax nag ca situation ba ca Mali, waaye it Gambie ni mu yëkkati ay kàddu di tëkku ni daal bu ñu moytu rek dana faat kon prisonnier yi nga xamante ni ñoom lañ fa tëj seen girug dundu. Moom nag nee na am na ci njàqare, mu ni nag urgence la lu jàmp kon ñu indiwaat ak dal fële ca Gambie, rawatina ca bët gànnaaruk réew mi ci mbirum ca Mali, ca bët gànnaaruk réew mi ci mbirum Gambie. Gis na ni nag yeneen i kilifa danañu ci dugal seen loxo, demee ni ña nekkee CEDEAO waaye it Union africaine. Mu doon janoo nag ak waaye taskatu xibaar yi moom Goodluck Jonathan, ñu ànd ci ak Adiya Talla ak Yaya Diallo.
Li xew ca Mali daanaka réew mu mel ni Nigéria mucc ci, ndax islamiste ya fa nekk di waa Boko Haram. Ñu nag ñi ngi def suñ kéemtulaay kàttan ngir jàmm mën a dellu si foofa nga xamante ni moom mooy Mali, ba islamiste yi bañ di noot askan wa. Am na ay kuréel yoo xamante ni seen kéemtalaay kàttan lañ def ngir jàmm tamit daal di dellu si ci réew yu ni melee nii ay Guinée Bissau, dinañ def lu ni mel ca Mali tamit. Bu fekkente ni nag la xew ca Gambie nga xamante ni njiitu réew ma dafa bëgg faat ñi nga xamante ni dañ leen a condamné à mort, kuréel yi di CEDEAO ak Union africaine ñoom bàyyi nañ ci xel bu baax, ndax day loo xamante ni baaxut te musiba la cim réew, te mën nañ koo sax méngaleeg génocide ya daa am ci Rwanda. Ñun nag bàyyi nañ ci xel, dinañ jéem waxtaan ak kilifay réew yooyu ngir ñu bañ a def lu ni mel. Dinañ jël suñ ay matukaay ngir dara ban ñoo bett ci situation yooyu. Am na yeneen réew yu demee ni ki Côte d'Ivoire ak Niger, foofu tamit la fay xew umpuñu, te ñu nit bàyyi nañ ci xel ngir jàmm mën faa dellusi. Loolu tamit la ñuy def ca Libéria ak Sierra Leone, mu réew yoo xamante ni ñi ngi nekk ci Afrique sowu jant te musiba di leen yoot. Loolu dinañ ci def ngir jàmm dellu si fa.
Mu di kon njiital Nigéria ci watu njiitu réew Sénégal Macky Sall, moom Goodluck Jonathan ci ngan gi mu doon ci janoo noonu ak waaye taskatu xibaar yi. Étudiants yi nga xamante ni ñoom ñoo cosaanoo Sénégal te nekkee fële ca France, ay jafe-jafe la ñuy dundu diggante bourse ñu jàpp ni day tardé laata ñoo ñëw, ñu xaw a sonn loolu ci wàllu koppar ak dundin, ay jafe-jafe ci wàllu intégration, waaye it yeneen i problème yu bari yoo xamante ni ña ngay jànkonteel ak moom ca tugal. Difficulté yooyu nag tax na ñu def ab lël ngir waajal ñi nga xamante ni bëgg nañoo dem foofu. Toll na ci 5000 ci dossier yoo xamante ni déposé nañu ko ca ministère bi ñu dénk wàllu kon njàng mu kawe mi ngir xool seenug dem naka la war a tëddee. Aminata Mbare Sow, Aline Diagne teewe yëf yi.
Atum ren lu ëpp 1000 dossier ay étudiants déposé nañ ko ngir dem eggali seen njàng ci France, waaye li ñu seetlu ne bu ñu demee ba foofu ay jafe-jafe yu bëri la ñuy jànkonteel.
Problème bi nga njëkk am mooy problème intégration ak insertion. Donc pour problème intégration yooyu, li koy waral rek ñetti mbir la. Maanaam wàllum climat bi, maanaam tey jii Yaa ngi duggee dëkk boo xam dafa tàng jër bay def 35 degré, nga dem ci dëkk bi nga xamante ni nii mën na dem ba moins 17 degré. Donc yooyu yëpp mën na la empêcher tey jii nga intégré wu comme ni nga war a intégré.
Dafa am benn kayit boo xamante ne certificat d'hébergement lañ koy tuddee. Certificat d'hébergement, pour nga defal ko nit, il faut que nga nekk France par exemple, bitim réew, di gagner au minimum li ñuy wax SMIC. Donc te pour nga gagner SMIC, il faut nga liggéey 35 heure ci semaine bi. Te texte yi nga xamante ne ñooy permettre étudiant mu mun a jàngee bitim réew, texte yooyu dañooy obligé étudiant bi munut jàng lu munut liggéey lu weesu 20 heures par semaine. Donc problème am na.
Cheikh Cissé bokk na ci étudiant yi nekk France. Ginnaaw bi mu amee baccalauréat L2, mu daal di dem ca université bu Normandie. Waaye ci foofu gis na ni étudiants yi am nañu jafe-jafe ci wàllu xaalis, waaye tamit ngir adapté wu ak culture foofee.
Nga xam ne am nañ bourse, seen bourse day tardé balaa mooy gouvernement balaa ñoo joxe bourse yi mois de mars. Donc nga war a lekk, war a fay sa logement. Souvent tubaab bi di la envoyé ay kayit sa biir logement naan la fayal wala ma jénnee la. Yooyu yëpp day jox ay stress ba tey jii doo mën a jàng tranquille.
Ñuy dem def classe prépa, ñoom dañuy commencer seen cours à partir de 1er septembre dañuy commencer, te pour ñu jot seen bourse il faut ñu xaar ba mois de mars. Décision bi moo tax.
Ngir jàppale étudiants yi bëgg a dem eggali seen jàng ci France, looloo tax a jóg forum bi ñu duppee les premiers pas de l'étudiant en France. Ñoom nag ay sénégalais yi nekkoon foofee ci France ñoo ko amal ngir jàppale ndaw yi, waaye tamit wan leen yoon wi ñu war a jaar ba bu ñu demee foofee ci France mën a eggali seen njàng ci ni mu waree.
Presse bi it mel ni ci waxtu yi dañuy faral di nekk ci ay jafe-jafe tangi vacances, am xibaar yu ñu àggee askan wi di kon jafe ci ñenn ci ñoom. Fu ne nag ñu fay dugal tànk ak loxo ci wàllu reportage yoo xamante ni askan wi kon dinañu ci gis seen bopp. Télévision Futurs Médias dem daje ci kon ak yenn ci groupe de presse yi, xool naka la ñuy mën a def ba daal dëppoo ak seen diggeek muy lecteur wala téléspectateur wala auditeur. Louis Sarr ak Ibou Cissé.
Ci période vacances yi, dajale information nekk na lu jafe loolu pour taskatu xibaar yi. Si loolu, yenn si ay groupe de presse dañuy obligé di xalaat ay waxtoo ki waxtu si seen réunion yi ci naka la ñu mën a tëralee ay xibaar yu ñu war a jox askan wi.
Dana laaj ay waxtaan yu bëri ak ay liggéey bu méttee métti, ndax su boobaa nag da ngay génn ci li nga xamante ne mooy compte rendu, maanaam ñëw ci bés nettali li xew foofu. Kon comme loolu amatul, faw nga indi nag loo xamante ne itam moom nga war a xamle ak askan wi. Lu jëm ci actualité, gis nañ ne bëreetul ci biir dëkk bi. Suñu réunion yi dinañuy gën a gudd.
Actualité politique bi tamit wàññeeku na loolu, surtout nga xam ne gouvernement bu Macky Sall dañu nëbbu loolu wuteeg gouvernement bi fi nekkoon.
Ci wàllu politique moom, mën nañu wax ne Abdoulaye Wade kenn du moom, parce que ci wàllu politique yaakaar naa nu mu ci fëse woon ak ni mu ci daan waxee ak ni mu ci daan génnee, yaakaar naa loolu pour nga gisati président bu mel noonu aussi dina jafe. Parce que itam nag, comme ni ñu wax ci wolof, wax bu nekk day am asaka. Moom lim ci mënoon dëkku, peut-être keneen mënu ko, ba moo tax ñoom dañoo indi beneen stratégie. Seen wax bëriwul, seen génn bëriwul, seen feeñ bëriwul. Loolu itam nag dina am lum soppi ci wàllu actualité.
Waaye ñàkkum xibaar boobule du journaliste yépp a koy jànkonteel. Waa L'As moom di def lu ñu mën pour génne seen journal saa su ne.
Contexte bi moo ñuy dimbali, contexte bu nga xam ne ci législative lañ jógee, ñu ngi installé bureau assemblée, président commission, bon léegi gouvernement bi ñëwaat, donc loolu tout le temps daf ñuy dimbali. Et tax na que ma jàpp ni que année bi c'est une année particulière, année bu nga xam ne am nañ lu bari lu ñu bind.
Bu ñu demee Sud FM, ñoom itamit amuñu noonu ay jafe-jafe.
Angle de traitement yi bokkul. Boo seetee sax, boo xoolee, boo dégloo journalistes yi, toujours ñuy def effort. Kii bu jëlee bii angle traitement, kii du jël boobu angle traitement, dafay jël bu safaanoo boobu pour wane ne am na beneen façon bu ñu mën a gisee lu nu mel. Tey bu ñuy jël actualité bi, gis nañ ne mbënn mi bari na, gis nañ ne aussi coupure courant yi bari na, gis nañ ne tamit nit ñi pour ñu faju am na ay jafe-jafe, gis nañ ne tamit lekkin bi tamit demeewul comme nu mu war a demee. Loolu yëpp di nga nangu ne ay sujets yoo xamante ne war nañ ko mën a traiter.
Titre yi wute nañu te nañ koy bindee ci journal yi. Vacances yi ñoo fi jaar, waaye lu mu métti métti, journaliste yi ñu ngi def lépp lu ñu mën ngir bégal askan wi.
Ci mbënn moomu sax la kon taskati xibaar yi féetee fii ci Télévision Futurs Médias di wax, ndax mbënn moomu bu dee ña ngi koy jooy ci koñ yu bari fële ca Medina moom ndox yay wal jàpp nañu ni moom moo leen gën a sonal. Xale ya amatuñu sax foo xamante ni fa la ñuy foyee, waaye bu weesoo lu ni mel la ca gën a doon danger moo di xet gu bon ga nga xamante ni ña nga koy nooyi. Di sa Prera Ibou Diouf am luñ ci xam.
Médina, rue 33 angle 10, ña dëkkee koñ boobu dundatuñu ci environnement bu mucc ayib. Ndoxum foos yi ak yu rigol yi balla ci kaw tali bi tax xamatuñu nu ñuy def.
Ndox mi moom daanaka yàgg na fi, parce que ñun bi ñu juddoo mun naa ne fii la ñu fekk ndox mi nii Médina. Toujours taataa yi, poto poto yi moom franchement fi lañ ko fekk. Waaye kii ndoxu bouché la, du ndoxu taw. Ndoxu taw bi bu ñëwee dafay peut-être hugue yi dañuy génn rek, ndox mi xelli, poto poto yi nekk fi, mais du ndoxu taw. Boo gisee ni muy xeeñee sax nga xam ne lii du ndoxu taw.
Ca wet ga, centre de santé bi faj xale yi malade ya fay entré mënatuñoo noyyi ndax xet gu naqar yi. Personnel hôpital bi di wane seen naqar.
Ndox mi moom bi mu fi nekkee léegi dafa xaw a yàgg, parce que ndox mi daf nu sonal, parce que man ci hôpital bi laa nekk, ci ñi nga xam ne ñoo yore surveillance bi ci laa bokk, mais dañuy sonn ndax maladie si biir hôpital bi sax mënuñu nooyi ndax xet goo xam gi dafa metti, muy xet gu salte gii. Te nag ndox mi yàgg nañ ci wax, oto bi bu ñëwee coq coqal tuuti dem yoonam, liggéey bi du baax. Donc dañu war a xoolaat tuyau yi, ñu defar liggéey bi normalement, moo gën ñu leen di jël ñaan dañ def ay curage au niveau des trucs là ci biir dëkk bi, lekk xaalis bu dul jeex lay nuru te du jëriñ dara.
Lii baaxul ci santé, baaxul ci santé, baaxul nit ki di noyyi lii, baaxul yendoo noyyi lii, baaxul xale yi daw seen bal dugg ci. Ak Médina ni mu demee, xale yi ñu ngi fubal seen daw bal dugg ci, ñu daw génne ko, ndox moomu tisaat seen tànk yi karang-karang. Loolu mënul indi jàmm, musiba rek, feebar rek lay indi.
Rue 39 angle 18 nekk ci beneen wet ba tey ca Médina la wokk waa 33 angle 10 moo xuri ña yeewoo ca koñ bi jege lool kanaalu Gueule Tapée bi. Soxna si yor restaurant, ay client am di raar ndax mënatuñoo lekkee foo xam ne li ko wër amul benn cet.
Ɗan ndiyan ɗo moƴƴanamen no woni.
Ndox mu bon mi li muy yàq suñu liggéey dafa bare ndax ñun ci mbedd bi lañuy toggee te ak situation bi mën nañ ñu indil ay problème ci togg bi. Xam nga togg àndul ak salte. Loolu sax tax na ba suñu client yu bare fi mu toll ni dañoo daw ndax xam nga neexul ngay lekk ci foo xam ne vraiment xet gi neexul.
Eyyi.
Askan wi di joxoñ baaraamu tuuma waa ONAS, waaye tamit di woote wàllu ngir ñu mën leen jàppale ñu déboucher canalisation yi fatt te teral leen noyyi ngelaw gu sell.
Problème mu canalisation waa Tëngéej ji te di dund nu nu mel gannaaw ndoxum taw ak calte goo xamante ni jàpp nañu ni tey ji kon moom moo leen di sonal foofa woto yu bari mënatuñoo sax daw na nga xamante ni noonu la ñu ko bëggee. Situation booba it indi njàqare ci askan wa foofu. Ñuy wax nag ci waa mairie ba ñu wax ci lu ni mel. Marña ak Faty Dieng ñoo fa teewoon.
Terrain bi ngeen gis nii mooy terrain football HLM Ndefane moo nekk nii, mais gis nga à chaque fois at mu nekk dafay taa nii, taa bu bon.
Lamine ak i xaritam dinañu xaar lu yàgg laata ñuy footballaat seen terrain bi di seen bërëbu fowukaay, ndox mi da ko nangu.
Ba taw yi commencé la am ndox, booy dañ fi ñëw chaque jour di sang te loolu baaxul si ñoom quoi. Ak yooyu fii ñi dëkk fi dañuy sonn ak yooyu. Amatuñ fuñ fubalee, amuñ sax fu ñu fooyee. Dañ ah suñ terrain bi dafa inondé te fii nii tamit tali bi yëpp fii yëpp yàqu na daal. Ñu sañoon nag ñu dimbali ñu defar ñu.
Bi nawet bi dooree ba léegi, askanu HLM di gox bu nekk ci Rufisque di dund ay jafe-jafe, ndox mi taa, mbalit mi it ñu koy tuur fu ne.
Mbalit sax daaw fi sax tegoo, ndax bu ñu suñu mbalit bu mu sànnu teg fii benn fan ñaar oto mbalit daal ñëw ramassé ko. Waaye gis ngeen ni mu mel, mbalit yaa ngi fees dell. Tey sax tey day teg fekk saako yi day tegloo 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 ba da ngay waaru. Fii dafa setoon, dañoon fii cité bu noble la, moo dàqoon si Rufisque. Mais léegi xoolal, kenn du ko sax xool tellement que ni mu changé léegi. Tali yaa ngi fees si ndox, mbalit yaa ngi am pagaille, canalisation benn doxul.
Li ñu doon bañ ci vers les années 1967 dafa mel ni dafa dellusiwaat fii, parce que jamono booba et lu tax ñu sëkk ko parce que dafa doon andi lu ñuy wax bilharziose, da daan saw ay deret ak yooyu. Léegi nag finalement xale yi buñ ci ñëwee tamit di ci sangu, mais dafay andi loolu. Yooyu kum ci matt mën na defal musiba. Bon, su ko defee ngeen gis ne nag yi ngeen gis seen gannaaw nii moom ñooy dugg ci biir dex gi.
Beneen gox bu nekk ci Rufisque, Sant Yàlla extension. Fii nag wàllu cet nekk na lu soxal askan wi. Loolu sax tax na ñu daal di gàddu seeni peel sàkkal mbalit mi pexe.
Xam nga oto yi ñoo doon ñëw jël mbalit bi, te fu ñu toll nii oto mënu dugg fii parce que ndox bi moo bare, te mbalit moom bés bu nekk rek il faut mu am mbalit ci kër yi, il faut am fu ñu koy sànni, te ñun mënuñu xaar oto yi. Moo tax ñu jël initiative boobu, mobiliser xale yu góor yi ne leen li ñu mun a taal ñu taal ko, lu ñu mënul taal nag ñu suul ko. Suul bi sax c'est interdit, mais on amuñu solution, on est obligé de le faire.
Pour ordures yi là aussi, chaque fois population yi dañuy wax ay demandes set setal. Bon, si loolu lañ accompagner, parce que yenn saa yi si am na quartier yoo xamante ni suñuy camion du fa mën dugg, parce que ay camions yu diis la, bu ñu fa duggee sinon duñ mën génnaat parce que day taw, day tooy.
Ndox mi taa ak mbalit mi sonal waa Rufisque. Boo demee ci gox yu bari, wàllu cet doon fa jafe-jafe. Li nag di jox Rufisque xar kanam bu ñaaw, askan wi di wote wàllu.
Fatidian Éducœur it di woote wàllu. Ab pouponnière la bu nekkee fële ca Tambacounda, 20 gone ña nga leen fay taxawu di leen jàppale. Waaye tey jii bu ñu moytuwul ca béréb ya ñu nekk danañu leen fa génne, ndax ndimbal la ñu daan jot gisatuñu ko. Ba ñu bëgg daal képp koo xamante ni rek mën nga wala yéene nga leen dara, nga teg ko ci seeni loxo ba ñu mën a wéy di taxawu yooyu xale. Adiya Talla ak Demba Ndaw ci reportage.
Xale yi ràññeewul mu bari ci ñoom ñu ñu for ci mbedd mi walla ci mbalit yi. Ñeneen ñi seeni waajur néew doole tax ba ñu wut ku leen yaral. Bu ñu gaawulee ci biti lañuy mujjee. Amatuñu ku leen jàppale, mu jural leen ay jafe-jafe.
Yombul parce que par faute de moyens, de partenaires. Premier partenaire yi fi nekkoon dañu résilier contrat bi sans motif et sans préavis le 11 du mois de juin 2011. Ay partenaires espagnol la ñu woon, benn ONG bu ñuy ne Creator Jones bu ñëwoon di dimbale xale yi pour la prise en charge des enfants en situation difficile. Mais ñu dem ba ci biir ñoom ci seen bopp ñu ubbi beneen centre au niveau de Kaolack. Xawoon na métti, mais loo gëm rek ci daraja yonent bi dafay kii. Boo jógee bu fekkee ne defuloo defu ngistal, boo deful defu ngistal de yàlla moo lay jàppale.
Ngir bëgg a sàmm ngoru xale yi, ki leen di denc xalaatul tàllal loxam ngir dundal leen.
Actuellement ñu ngi ci 20 xale. Te demande bi ba léegi man maa bañ parce que capacité d'accueil bi gis ngeen ko. Capacité d'accueil bi dafa tuuti parce que sous location laa nekk. 10 lal la. Am na lal yoo xam ne dama leen mujj def ñu tuuti ñi dama leen def par deux pour les nouveau-nés. Jafe-jafe yaa ngi fii parce que actuellement personnel bi il faut que ma fay leen. Et malgré que depuis 2011 ba léegi vraiment jéego def naa ay jéego parce que je suis à 7 mois d'arriéré ak borom kër gi.
Éducœur di béréb baay defal yàlla ci yarum xale, mu ngi judd ci atum 2004. Xale yi fa nekk ku ci màgg, ñenn ñi am ku leen jël, ñeneen yi ñu dellu ci seeni kër waajur.